Salaam salaam sama gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, ñi abonné, ñi commentaire ak ñi aimé, maa ngi leen di nuyu. Naa leen gis nga, dama waxoon duma ci wax parce que man dafa am yenn yoo xam ne yu ridicule yooyu man duma ci wax, mais fallait que ñu wax ci parce que ci réew mi lañ dëkk. Mooy sëñ Mamor mi taxawoon démb ca Masalikul Jumaa di wax ay waxu dofam, mais moom lan moo fi ñor bañ koy macc? Mais lan moo fi ñor bañ koy macc? Lu fi jar ay mars, intérêt personnel am kese la taxawee. Dama bëgg li may wax nii ngeen jàpp ko ci seen xel. Sëñ Mamor Mbàkke, yow moomu laay waxal, santoo sax Mbàkke, astafurlaay, yow doo sët, yow doo doom, yow sax est-ce que yow dañuy xool ndax ba yow Tuubaa nga bokk wala bokkoo fa? Parce que murit dëgg du def yi ngay def nii. Yow lan moo fi ñor bañ koy macc? Yow lan mooy sa problème ak ñi gouverner? Yow xaalis lañ lay jox, mais suñ la joxee xaalis nga dem def sa débat yooyu, nga dem ba sa kër nga def ko, mais bul dem si jumaa ju sell jooj nga koy def. Yéen waa jumaa yi, yéen waa jumaa bi, waru leen nangu loolu, waru leen nangu ku ñëw ba Masaalikal di mbubboo jumaa bi. Moom bandi la, woyu la, yàgg nañu daje ci ay conférence weeru koor. Clandestin la, bandi la, woyu la, riba lay dundee ak kurompi. Nit ñi di ko jox xaalis, di ko fay, muy dem ci télé yi ak ci média yi di wax. Xam nañ la bu baax a baax a baax. Bis boo génnatee nag di wax sa waxu dof yooyu, ñun fii nga ñuy fekk, dinañ la génnal say vidéo barki démb. Trian nga, bandi nga, woyu nga. Yàgg nañu daje ci ay conférence weeru koor, lu toll ni weeru koor, ñëpp di sellal, ñi doon mooy Yàlla sax dañuy mujj sellal. Mais yow xam nga ñu xam nañ la, waxu bandi rek ngay wax. Yow gëmoo dara, sa bopp nga gëm ak alalu àdduna. Yow doo dara. Sëñ Mor, dama bëgg nga nekk nit.
Naby Vision.
Nekkal nit te bàyyi sa waxu dof yi. Yow yaa ngi noonu dem ba si jumaa ji sol beige marron, yow beige marron nga sol di ba pare nga teg ci naan fii àdduna la, waxu àdduna la ñuy wax. Yow àdduna nga gëm, àdduna ngay wër. Yow bandi nga, woyu nga, yow bokkoo fenn. Te xam nañ la nag, xam nañ la bu baax nag.
Sëñ Modou ba sëñ Bamba mi ngay fowee, ñaari soxna yi nga am yëpp da ngaa tàggoo ak ñoom, nga ñëw naa andi nga sa perkaal. Yow yoroo mbuus sa loxo, yoroo mbuus sa loxo. Boo bëggee soxna da ngay faju ji. Ñun ñoo dëkk yow Bawol, xam nañ la. Gis nga gars yi ñun dajale fii ñëpp normal, ni ma leen waxoon rek. Sëñ Modou, demal nga faju ji, xam nga sa bopp. Ku dee ci marché yaa tàgge sa bopp. Sonko mi mënoo leen koo yàq, moo leen ëpp mbokk ci dëkk bi. Demal nga faju ji. Boo bëggee jabar, amoo jabar jooy wàcc ba pare nga naan sëñ Bamba jar na bàyyi sama ndey sama bàyyi. Sëñ Bamba soo mosaa jëblu ci moom da lay laaj ndax tàggu nga say waajur ba pare ban d'accord ci wane waaw nga doog a mën a ñëw. Léppam nga ko teg ci yoon. Baleen seen caaxaan yi, seen marché bi ngeen di def di fontoon nit ñi, baleen ko.
Naby Vision.
Sonko moom barke yonent bi bëri ko ci mbartal la, teg loxo mu dem, tegut loxo mu dem. Xanaa déggul li ma leen waxoon, la sëñ Bamba waxoon, wax sëñ Bamba du deñ. Képp kuy njiit toog fi rek ànd nga xalif sëñ Tuubaa. Ba ci Abdou Diouf gis nañ ko baylaat, Senghor sëñ Falloo ko fal, Ablaye Wade gis nga ko Serigne Saliou, wax sëñ Bamba ja rek. Macky Sall ñëw tàng jër nekk xalu sawara, jóge fa mu jël ko sere comme seet la sëñ Bamba waxoon, teg ko ci loxo patriote yi. Waaye léegi loolu bëgg barke sëñ Bamba, da ngeen di sonn rek, sonn. Li ngeen di def nii bind ci ndox la, boo leen paree day effacé wu. Sonko nag ciment bu tooy ci la bind, su xasee wow saayee boo ko leen suñ borom mooy xool lu ko neex mu def ko. Ku nangu lu Yàlla dogal doo sonn, sa xol du jeex. Waaye ngeen jël ay naafeq yi ngeen dajale ñoom bopp ñëpp ngeen dajale leen, xawma ab camion ngeen luyee, xawma la leen yor, jaar àll bool bi jël paa yu mat bi yëpp yóbbu leen, ngeen da ngeen di mars. Baleen seen yi ngeen di def, baleen seen yi ngeen di def.
Naby Vision.
Ku ci bañ a weeru nag buñ la gis ci écran yi.
Xaadim Bousso dañ ne bu nit ñi di uti xam-xam, demal nga uti yar. Léegi ne da ngeen def toor bi gën a mag mooy topp xam-xam bàyyi yar. Nit mën na booleel sa yar ak sa alal, sa maanaam sa xam-xam ak sa alal yëpp toroxal, mais yar kenn du la booleel moom toroxal. Cheikh Bara li mu wax dafa leer. Ba ngay génn di tontu da nga waroon tontu ci li mu la wax ba xam am na wala amul. Enregistrement yooyu noonu nga doon bañ. Cheikh Bara même bu la enregistré wul, bu amul sa enregistrement mu waxee moom ay waxam lañ gën a gëm ko yow say wax. Man ba ma xamee ne ay dealer ngeen dafa yàgg te defoon naa benn vidéo wax ko. Léegi nag li commencé di feeñ ndànk-ndànk mooy naafeex yi fi nekk. Maanaam jamono moo toll foo xam ne lépp li nit du mbubboo te doonu ko, da ngay yàgg-yàgg di nga feeñ. Parce que nit ñi seen xel yi moo ngi màgg, àdduna bi ngi gën a évoluer. Wax yu ñaaw yi ngay wax nag ay doon maanaam yow atte njaalo lañ lay atte ak njabar nga. Fi mu ne nii kenn ku ne da ngaa judd rek ñu lii sa baay nga gëm ko. Kenn mënul taxaw ni kii mooy sama baay. Kon wax yooyu jaru ko quoi. Te yow mbokk nga ci Cheikh Bara défendrul Cheikh Omar Diagne, moom yoonu murid lay défendre. Pour man nag nit bu wax benn wax, Cheikh Omar Diagne li mu wax jërul nekk di coow wala di kii dañ.
Waaw, li ma leen doon wax mbokk yi ci lépp loo xamante ne lu jëm ci Touba la ak organisation lu ñoŋal Touba, lu ci bari te ngeen seen bët. Salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Am na xol ci lu baree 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 bare. Gis ngeen manifestation bi amoon barki démb, ña ko jiite gis ngeen nam demee. Man li ma ci naqari foofu mooy turu Touba yi nga xam ne ku jóg léegi yow yaay porte parole sa bopp, yaay porte parole Touba, loolu kenn du ko dindi. Te la ngay wax Touba lay engagé, parce que lii ñoom Xaadim Bousso def ci kër Sëñ Touba ga lañ ko doon defee, te bu seen pexe jube woon ci jumaay Masaalikul Jinaan lañ koy defee.
Naby Vision.
Waaw, ànd ak ñoom Barthélémy Dias, yooyu ñu fay def yëpp politique la. Masaalikul Jinaan woo nañ fa Macky Sall ba mu ñëw, ñu fay meeting di wax ne nañ wax jërëjëfe Macky Sall. Loolu yëpp yéen ci teg seen bët. Waaw, parce que bon, maanaam képp kenn kuy wax kuy waxal Touba di défendre Touba ak na Touba war a doxee en tant que dëkk, waxuma la en tant que ville spirituelle ak yooyu day sori, xam nga en tant que dëkk nu mu war a doxee, yaa ngi dégg, kenn du ci kenn amul kàddu daal. La léegi lu waay neex jël dox wax. Waaw, Xaadim Bousso nga fee, keneen nga fee, keneen nga fee, ku nekk daal bon léegi daal ma mi ngi noonu daal, pëcc xoo la, pëcc xoo la. Waaw, xalif bi moom am na porte parole muy sëñ Bass, mais Touba amul porte parole, li mooy dëgg. Mais bu fekkee ne dañoo topp nag tabu bi, maanaam bu ñu waxee ñu ne Touba non am na loo xam ne kenn du ko wax Touba la nangam nangam, mais Touba bu ko ay nit deful na ko lu ay xanaa ay jinne duñ ko defar.
Naby Vision.
Bu sëñ Touba meloon na moom Touba dana am, bu meloon na ñii Touba dana am. Sëñ Touba dafa fekk dëkk bi yaatu bari, fu nekk dëkk nekk fa, moom mu dem sanc dëkk boppam. Yaa ngi dégg, malgré que jamono yooyu nam mettee nam tare woon. Kon xam nga ne ñii fi nekk nii nga xam bi mu neexee lépp rafet, ñëpp daw wut si leen, ñoom mënuñoo améliorer Touba, mënuñoo taxawu Touba ci dara. Kon bu sëñ bi meloon na ñoom kon lii dana am. Ngir Yàlla war a su gis nga Xaadim Bousso na muy def di tontu sëñ Baara Ndiaye di wax wax yu ñaaw, wax wax yu garaaw. Lii fa mu jëm dana garaaw de, wallaay fa mu jëm dana garaaw. Léegi nag da ngay gis ab xew-xew am, xew-xew par exemple murit wala lépp sax, ñëpp naa ci boole ñëpp, ñu sol seen i jël si ne seen lu rafet, parfum yi rafet, oto yi rafet, yëpp gaare, ñu toog micro yeeg yëpp dar leen. Mais la cay gën a nekk problème gën caa ñaaw mooy koo geesu ku mu mën a doon nuru kilifa sol lu rafet.
Naby Vision.
Ku ci nekk mën ngaa wàññi benn par ñaar di wane du lu mu dee dee bu dee 100 nit 50 ya te ña 50 ya ña yore kàddu ya lay doon de, ña nga xam ne ñoom ñaar ñoo nekk ña munta ñàkk. Ñoom ñëpp ku ci nekk def nga njombe goo xamante ne booy xool kay sa kanam ngay xool, mais doo xool ci gannaaw. Wax na lu garaaw, jaay na ngorom, wax na xeet man façon ñaawte bu moom ci boppam def na ko. Léegi li ci ëpp yenn ndaje yi noonu lay demee, maanaam ñii ñëw ci ndaje yi ñi toog di ko taaral sol seen i jasi neen bu rafet lool, zaahir si moom rafet na waaye baatin zéro. Waaw, léegi nag loolu mooy inconvénient mbir mi. Léegi bu ci gone yi yaroo fu ñu jëm, ah sama papa diw, sama nijaay, sama sëriñ bee, sama sëriñ bee, sama sëriñ bee, kooku ki ñu naan moom laa yaakaar rek na di perte sa temps ci moom. Kooku jëyee jëm def ak wax li mu wax te bërki du yàgg de, yàggul de, te li mu wax lépp bakkanam a tax. Léegi mbooloo yi ci ëpp léegi noonu lay demee, mbooloo mu ci nekk ña ko jiite ñay piliers ñëpp mar détail, doo xool sa ginnaaw mukk rétroviseur.
Naby Vision.
Waaw, mooy la sëñ ba doon wax na Ousmane Sonko naan ko bul xool sa ginnaaw. Mais léegi ñun fu ñu jëm? Touba moom pëccëxoo moom amul daal, amul Touba daal amul fi mu toll nii moom. Boo bëggee dégg dëgg, am na sëñ bu ko waxoon ñu nangu micro ba, nee na moom xaw ma baatin de, waaye zaahir si moom Touba nekkul ci loxo. Gis nga gars yi nit ñi def, am na ci kenn koo xamante ne ci ñooñu la bokk. Wallaahi lazim, am na benn sëriñ bu ko woo ne ko man damaa bëgg passeport diplomatique. Mu ne te dégg naa ko jege Marème Faye Sall nga ca bokkoon na ci kii, damay bañ a tudd turam. Mu ne ko léegi nu may def? Mu ne ko da ngaa bëgg passeport diplomatique parce que mbokkam la. Mu ne ko waaw. Mu ne ko jërul rang di jëli audience muy jafee gis. Léegi defal vidéo nga saaga Ousmane Sonko. Wallaahi azim, defal vidéo nga saaga Ousmane Sonko, bu subaa daañu la jox kii. Ña fa daje woon ñëpp waa kër Macky Sall lañ, ñëpp nag bàyyiwul kenn, ay ceddo murit ay yu kenn xamul. Xaadim Bousso moom lañ koy waxal ci Amérique ak lañ koy waxal ca feneen lépp mi ngi nii te taxul weddi ko. Kon daal mi ngi noonu, mi ngi noonu. Li am solo daal man tama bëgg koo wax, wax naa leen fi ba tàyyi, Touba gi buñ ci jógul bëgg a toog.
Naby Vision.
Toog muy dox dafa continuer lawa lawa law ba mar de taal yi. Léegi daal kenn du wax, boo amee solo baax sax ñemewu ko wax pour jëmale ko Touba.
Parce que lu baax li il faut mu ànd ak jub, jubal ak jubbanti, il faut mu ànd ak dëgg. Lii bon di yàq, di ramasse di yàq, ñëpp a ngi ciy teg bët, kenn du wax. Kon daal léegi Touba daal moom, ah xanaa léegi nag nañ jël ca lépp rek daan léegi nag jox nañ ko sëñ bi. Te sëñ bi moom néewtu fi, moom sëñ bi moom ñun ñoo ko soxla, waaye moom daanaka lam ñuy doyee bëriwul. Xanaa yéen ñu àjjana, yéen ñu lu baax, jàngal ñu def ta xamuñu tuddati, dund ay épreuve yu metti, def ko te Yàlla tax, doyloo suñu borom. Fu ne noonu yóbbu ko fa, mu doyloo suñu borom, nekk ci la mu war a nekk, teggul benn yoon ba Yàlla def li mu def, mu wàññiku ñaan baal ay noonam pour bañ gaay yi di ci jafandu, baal noon yi ko doon def, parce que xam na ne mission yi suñu borom la. Baal leen, dem Côte d'Ivoire indiwaale sëri ca muy Café Touba bii nga xam ne ay emploi yi mu jur kenn xamu nu mu toll. Bu du woon ak moom tey musiba am. Ah, yooyu yëpp mu def ko, ñëw yemu ci mu bind leen ay xasida, ne leen nii ngeen war a jaar, nii ngeen war a jaar. Dem na ba leen bu ngeen jaaxlee dina xam na ne ñii nar a yori yoon wi ëllëg, ñu ñenn ñi dañuy dem ba seen bopp lan lay woon ñoom.
Naby Vision.
Jàpp leen ci alxuraan jeeg sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la leen wax mu leer naññ. Ah, kon mi ngi noonu. Léegi nag mi ngi nii, pëcc xoo baa ngi nii, fa mu jëm dana garaaw lool. Nañ toog rek, nañ toog di xool, nañ toog di seetaan nangam nangam. Bu ñu nee sëñ Touba, yow finalement sax doo comprendre ñi naan dama bëgg sëñ Touba, dama bëgg sëñ bi, man sëñ bi kenn du ko laal. Mais sëñ bi da nga koo bëgg te li mu bëgg doo ci taxaw, doo ci dox. Ah ajo xanaa nit ki sax moom boo nee yow par exemple boo nee man Ibrahima Diop mii, ah man sama sëriñ la, mais àjjana laa ko toppee, àjjanaa tax ma topp ko. Mais xanaa man boo ma toppee àjjana ca li lay yoon wa jëm ci àjjana ci may toppee, ak la ma la diggal ci luy jëm ci àjjana ca ngay toppee. Xanaa àjjana doo ñëw ba nga ne àjjana nga yaakaar ci man, ma lay dugal foo xam ay kilim la, di la booleeg ay jigéen yu lay bës tam lew la, lekk boo mën a am ci àddina, loo bëgg ci àdduna mu fekk si la. Xanaa du demee noonu ci àdduna, xanaa loolu àllaaxira la am. Mais xam nga ne àdduna bi ku fi nekk da nga dund ay épreuve.
Naby Vision.
Da gëm nga Yàlla ngay wax, Yàlla dana xool ba xam li nga ma gëmee moom dëgg la ci wala du dëgg. Ah, la kilifa ko doon wax, waaye da xaritu Yàlla laa, dem taxaw fee, xaritu Yàlla laa. Xam nga yow mi tudd na sa xaritu Yàlla laa, da ngay dem tegal sa tànk, nga dem ci kilifa ga mu la xaritu Yàlla nga, mu la waaw, mu la ah kon de am nga problème, ndax Yàlla xarit ba xarit ca xarit ba la gën a ay. Nii dong la demee. Gis nga mbir yi, wallaay fa mu jëm garaaw na, fa mu jëm garaaw na daal, moom daal fa mu jëm daal garaaw na. Ñu ngi nii di xasante ci ndey, ci baay, ci maam, ci lépp. Fa mu jëm dana yéeme de, wallahi azim yi fa mu jëm dana yéeme. Man nag jàpp naa ne tey man li ma mën lépp wax naa ko, man personnellement li ma mën wax naa ko, te wax ko nag te Yàlla tax. Waaw, li ci des nag moom nañ ko bàyyeeg sunu borom. Ñun daal, man daal en tout cas li wóor te wóor man sama bopp, bis bu ñu demee yow man xiyam moom, ah bañ na ne yow responsable ba nga amoon ca Touba, man moom li wóor te wóor mooy def man sama warugar def naa ko. Waaw, dégg nga la ci yonent ba wax, boo gisee loolu naqa lu mu dee dee nga naqalu ko sa xol.
Naby Vision.
Waaw, waaye fii nag dañ ko mën nañ ko naqalu ci xol, jóg nag faj ko ak suñuy loxo. Signe franc-maçon yi ñuy wax naan daa am ca Touba nanga, ñëpp xam nañ ne signe franc-maçon lii bu lu nekk mën nañ koo gis na signe franc-maçon lañ ci jublu mooy kenn dootu dugg ca jumaa ja. Mais bu amee na ay kilifa génn, la ma doon wax ci responsable yi daan ne li ngeen di wax dara amu ci, lii ak lii ak lii ak lii. Même bu fekkee ne am na, mën naa am te loo xam ne ñoom du seen tayef wala boog loo xamante ne luñ xam la, parce que sëñ Mountakha ak yenn kilifa ya fa ne xamuñu yooyu, mu xamuñu luy xew ci àdduna bi instant yi nii. Loolu ay gone koy xam, loolu awaa si Hizbut Tarqiyyah, gone yi Tuubaa yu jàng yi, ah ay kilifa yu mag yoo xamante ne xam-xam rek kese lañ nekk. Bu fekkee ne am na fi nga ne yow mi ko gis kaay anamu ma nga ne jëlal bale, jëlal peinture, jëlal maçon muy effacé, loolu yombul. Ah waaye dañ fi nekk bëgg guddi di guddi di jël lu ne ñu dugg ca wax ca nangam nangam nangam, nañ toog à ce rythme là dana yéeme. Waaw, yal nañu Yàlla nag dolli sutura, dolli tawfeex. Sëñ Tuubaa mi ngeen di mbubboo rek moom laa gëm ak kenn du ko laal nangam nangam. Boo wàccee sur le terrain day, boo wàccee sur le terrain ab étranger bu ñëwoon nii instant yi nii bu laajtee dana xam ne fi mu doon nii du yéen ñii yéenay défendre Touba. Défendre Touba mooy défendre sa bopp, défendre lu baax. Nañ ko teg foofu rek. Yal na Yàlla dolli sutura, jaa ngeen jëf.
Naby Vision.
Man sama vidéo si Touba moom xam naa ne tey moom boo moytul ci lay mujj quoi, ñu nekk ci leneen nag incha allahu taala. Jaa ngeen jëf.